Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leexuy gonjox. Ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Du ma leen nëbbu leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul allah ku bër yëgle kaay gi naan man seertal te xew fa nga xamante ni moo di fa Louga. Waa ji ci jëm boppam laa la wax, yóbbu na jabar ji ca yoon ak jakarta man bi lee. Ginnaaw bi jabar ji ak jakarta man bi dajee, jëlante ay numéro ci ab course, ñoo commencé déggante. Yëgle kaay gi naan man jabari waa ji ak waa ji nga xamante ni moo di jakarta man bi dem ba mbëggeel dox seen diggante, ñu koy dund. Yëgle kaay gi naan man jamonoy dox di dox di dox ba waaja yëg ko. Yëgle kaay gi ne porte plainte, yóbbu leen ñoom ñaar ñëpp ci yoon. Waaw, daa tooñ, am jëkkër amu far, daa mën a ne ci réew mi askan sunu gaal mbaa topp jabari jàmbur. Lii duñu ko baax kay. Jakarta man lees di wut ci jabari jàmbur. Ma xam jabari jàmbur ne man nag li nga xamante ni moom moo ma dal ci borom jakarta man bi le, dama koo tëyul. Ay waay, ma nga naan ab jaaro ci jëm boppam la takk, nuyu ma ci, ma topp ko. Borom jakarta ba yëkkati ay kàddu naan moom ci jëm boppam moo ma topp di ma harcelé, moo ma topp waaye topp ma ko. Yëgle kaay gi naan man coow lii te tribunal ba la mujjee. Jommi ba jommi jeex, sàcc bi ni du ko gën a jommi ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man moom sàcc bi, xam nga lu muy sàcc? Ay disjoncteur, ay waay, ak ay modulaire. Ñang la sant de, ab carreleur la. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëm boppam ndekete yoo bâtiment yi lay topp di dindi disjoncteur yi jàmbur yi, wattu leen. Mbir mu ne mel. Yëgle kaay gi naan man ma nga xew ca fa nga xamante ni moo di ca Jaxaay. Benn borom kër ko fekk muy dindi ab disjoncteur am, fekk ca saak ba ay onduleur ak ay disjoncteur yu bari. Ñu ne ko niib te yóbbu fa mbaxana doone benn. Maa la ko wax, sa waay bu ñu nee looloon def nga ni sàcc lii de danga ko rus moom. Awa ji, awa ji, waa ji demal liggéey. Ay waay, gone yi ma ngeen a liggéey lu leen may ngeen am ndam ci seen compo bi le, moo gënoon ngeen di tricher ka sàcc bañ di leen jàpp. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, demal ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, 26 ci ay élèves la ñu jàpp. Ëpp la teewlu ma xibaar la mbir ma na mu demee. Da ngay seetli rek épreuve mathématique yi nga xam ne day métti. Yëgle kaay gi naan man histoire géo ak anglais lépp la ñu sàcc. Ma yow, tricher mooy sàcc, sàcc mooy tricher, kenn da ko mën a xàjjatle. Composition deuxième semestre bi lee, yëgle kaay gi naan man la gone yi doon partageante ci seen WhatsApp yi. Ay waay, yëgle kaay gi ne 25 élève yoo xamante ne seconde la ñuy def moom la ñu jàpp ca lycée Jules Sagna ak boobu Amary Ndack Seck. Ñu naan anakan mooy suspect bi, anakan mooy cerveau de la mafia? Yëgle kaay gi naan man élève bu terminal boo xamante ne ma ngay jànge ca lycée fayu di candidat ca baccalauréat ba. Ay waay, nu na ko defam déet, looloo jaral laajte ndax jàpp nañ ko. Moom nag ne ci ak mustoom ak xarañteefam jéem naa désinstallé li nga xamante ne moo di WhatsApp am pour ñu bañ a xam yeneen piste yi, waaye moom téye nañ ko. Lii de mooy tricherie électronique dëgg. 26 élèves est placé en garde à vue au commissariat du premier arrondissement de Thiès. Lii leer Sud Quotidien. Yëgle kaay ne li leer ba leer mooy kaay ma xamal la 3880 candidats ñoo jóg laa la wax, di ay élèves yoo xamante ne ñoo tàbbi ci wàllum sëfe gi lee ak entrée en sixième gi ni ki tey ci alxames gi lee. Yëgle kaay gi naan man CFEE, entrée en sixième, gone yi tàmbali nanu. Je suis de tout cœur avec vous, gone yi, góorgóorlu leen, Yàlla baax na. Ka jóg jàppale ña koy def ca Gosaas. Yëgle kaay gi naan man kooku mooy maire Gosaas di wuyu ci turu Adama Diallo. Yëgle kaay gi naan man honorable député yi jëm boppam waa yëkkati na ceeb ak diw boole ko ànd marché booloo yóbbu ci école ya nga xamante ne foofee la ñuy amalee examen yi lée, ngir jàppale ko élèves yi ak ña nga xamante ne ñoo leen di surveiller, enseignants ya, ngir gunge leen ci examen yi lée. Yëgle kaay gi naan man moom Adama Diallo ci jëmmi boppam, kaay ma xamal la, parti ba mu bokk di Ànd Nawle ci jëm boppam ma ngay yaatal ay banqaasam, di taxawal ay comité ca Kolda ak yeneen i gox yi fasanti ko. Yëgle kaay gi naan man cey la marche des territoires ña nga ca de cey ndogal ndogal ak gaaw. Yëgle kaay gi naan man Libération, lu xew? Mu naan ma ka nga xamante ni moo di Awa ma jamoon Adama ma nga xamante ni moo di ab seexam, waaw, placé nañ ko sous mandat de dépôt de. Yëgle kaay gi naan man moom kay ci bor boo xamante ni bëriwul, 3500. Ndeysaan, Adama laaj bor ba, Awa ni ko 2000 laa lay jox ndax moom laa yor, ñu giita ngaas ca comme ni ko seex yëpp di defee ba jéye ji am ca. Doy na waar. Réew mi quotidien yëgle kaay naan man sofoor si de, jéye yi nga xamante ni moom la ñuy indi ci réew mi askanu sunu gaal at mu jot toll na ci 745 morts, 8500 blessés, te blessures yu metti lay doon de ci yoon wii par at. Ma ni ko nga ni, mu ne ma waaw, 5200 accidents de la circulation enregistrés, 163 milliards de francs CFA par an. Waaye yéen lii duñu ci wax. Yëgle kaay gi naan man te loo ci xamul nag, 90% wu accident yépp ay góor lañu, te rare ngay gis jigéen juy dawal def accident. Réew mi quotidien yi borom Équilibre naan man bala ngay dem ma xamal la ne Moustapha Diakhaté men bu wattuwul laa wax dina tëdd lu tolloog 3 weeru kaso ci li nga xamante ni moo di prison bi lée. Ka nga xamante ni moom moo di Omar Sow moom itam jàpp nañ ko, tëj ko ci weeru kaso wu muy tëdd. Le Quotidien yëgle kaay naan man Moustapha Diakhaté, li ma la xamal mooy fii ak 2 juillet lépp dina leer nañ ñi ne aw bëccëg, waaye day des ca kaso ba ba le 2 juillet. Les Échos yëgle kaay ne Moustapha Diakhaté daal lànk ni du tontu la nga xamante ni moo di question ya, ni pat patiiral. Procureur ba di ko laaj mu ni pat. Yëgle kaay gi naan man nangu ay propos ba noppi nag daa di wane ak rusteef rus gu mat sëkk laa la wax ont ci jooju la jamono. Yëgle kaay gi ne lu jëm ci wàllum réforme de l'État, Ousmane Sonko ci jëm boppam ma ngay teg ay ligne directrice am. Yoor yoor yëgle kaay ko xamle, ma nga naan xoolaat li nga xamante ni moo jëm ci wàllum régime fiscal yi ak douanier yi, lu jëm ci wàllum administration publique, système de sécurité sociale et du droit du travail, commande publique ak l'adaptation du nouveau code. Maa la ko wax de, jub-jubal ak jubbante rek jëm ca kanam Sénégal. Tribune yëgle kaay naan man kaay ma xamal la Sénégalais yi dañoo sonn, kenn gënu leen a sonn ci àdduna. Tribune ñoo gën a sonn sonn réew mi ñuy exploiter pétrole ak gaz, ab ay milliards te teew réew mi gën a sonn. Tribune naan ma ressource yu ñuy exploiter ak milliards yi ñu àbb te amul benn njeexital ci dund gi, jafe-jafe dund bi ak dund gu cher gi lée jaaxal yenn père de famille yi. Tribune ay wax Sénégalais yi ci ëpp nag fi mu toll ni tembe seen yitte jépp du lenn lu dul ñoom daal heure bu nu xiifee lekk, la ca des moom xalaatuñ ko sax. Ci Tribune yëglekaayu des médias gi ne xoolal ma weer wi dong ci mois de mai bi, état bi xam nga ñaata la àbb? 1000 milliards ci taux 6 fois pour cent. Ma nga naan le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye va encore lancer une emprunt obligatoire, maanaam abaat lu tolloog 300 milliards. Ma nga naan gis nga rythme bi bu continuer nii ci jamono ji nga xamante ni Macky Sall moom ci jëm boppam laa la wax ma ngay àbb 18 000 milliards ci 12 ans. Ma nga naan régime bu Diomaye bii nag bu nu wattuwul ñu def 22 000 milliards ci 5 ans. Ay las yëgle kaay ne Sophie Gladima yi mu yëgle kaay gi naan man libération de Sophie Gladima moo ndax li koy toppe da koo laaleem déet, daa mel ne taxaw ci laalew ci len. Dama la mën a xamal daal mooy maître Boubacar Cissé ak ñi mu àndal ña ngay démonter l'accusation. Les Échos yëgle kaay ne moom ka dañ koo cité wut ci rapport bi, déedéet, aw turam nekku ca te amul benn contact ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy titulaire marché bi lée. Bénéficiaires yi ci jëmi boppam ñoom ñoo ko weexal ba mu weex tal set wecc. Ay ca ñu dem seeti ji wàllum weq jiital gi. Yëgle kaay gi ne équipe bu Kalidou Koulibaly bi ci jëm boppam Al Ahly la jël nañu huit waa Real Madrid. Yëgle kaay gi ne xañ leen li nga xamante ni moom lañ bëggoon a def. Waaye Sa Thiès ne li ma bëgg a def Zarko mile bu arbitre bi sifflé rek laa koy def. Moom ma ngay yëkkati ay kàddu di damañ ka nga xamante ni moo di Zarko te naan daje naag ñu ko gën a os woon leen sama bopp. Cey bi la combat combat njar ndem la ku jum daanu sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Macha Allah, ñu koy àndee chaque jour rek ak yéen, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala di ñu ko gën di man loo yéen itam, Yàlla di def rek ngeen di am tal ak fekke gu ngeen koy man di teewloo saa su nekk rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal, may nu gudd fan, defal nu ak wér ñun ñëpp ba saa su nekk rek ñu koy àndee. Wàcca mi ngi noonu. Donc mbokk yi, ñu dem directement ci classement waaro bi, waaye laata boobu dama ni woon tey dafa am ñu ma ko jagleel muy waa Louga. Démb ku ne xam na ni damaa demoon seeti waa Kaffrine, donc tey waa Louga laa ko jagleel. Waaw kay, waaw, Louga, Louga loo. Suba nag waa Kaolack la, maire Abi Jabaye ko ñaan, waaye tey ji waa Louga loo laa ko may. Waaw kay, te Louga nag loo ci xamul, sëñ Abdou Salaam Sarr borom teg la ak jàmm war na faa dem, war na faa dem. Waaw, ni ki samedi le 21. Waaw, Njàmbur Louga loo. Sëñ bi boo demee nuyul ma soppe yi ñëpp rek, waa Louga loo gépp, bul bàyyi kenn. Ok, bigal ma ñëpp. Ok, ñun nii waa Louga loo Njàmbur nag ay jàmbar dëgg lañu. Waaw kay, moodu moodu yi, gaa yi ña nga ca bitim réew di daan seen doole. Waaw, xam nga bu nee dëkk bu bari ay moodu moodu, bu nekk dëkk bu bari ay commerçant, da nga naan Touba. Waaw, genn wàll gaa nga ca biir Touba di def commerce, ña ca des nga ca yeneen dëkk yi fasanti ko. Waaye bu ne dëkk bu am ay moodu moodu tarkal la, da nga sa xel day dem ca Njàmbur Louga loo. Wallaay asim ñoo di ay jàmbaar. Waaw, Louga loo am na ci benn équipe bu tudd Dëkkandoo. J'ai un ami là-bas, sama boy la, Papa Kouaté, Papi Kouaté. Kouaté sama joueur la, man maay agent ca Dëkkandoo lay football ca Louga. Amoon naa fa ab booy ay jamono bu fa daan football. Waaw, te mujjoon na sax dem R100. Dafa mel ni booy bu tudd Cakala, Cakala Moom it noonu la doone woon jàmbaar, sama waay la caka la. Mais Papa Kouaté ma nga ca Njàmbur, ca Louga loo di football. Waaw, ca dëkkandoo, ma naan Njàmbur sax, ca dëkkandoo. Waaw kay. Ah, kon maa ngi koy nuyu bu baax, di bigee waa Louga gépp, di xamal rek loolu c'est juste pour xamal waa Louga ni leen man damaa bokk ci yéen. Waaw kay, damaa bokk ci yéen. Kon nag Louga, merci beaucoup et chapeau à vous. Modou Modou yi ay jàmbaar lañu, lu ne ñu ngi koy daj ngir andi ca Louga. Jërë ngeen jëf, xaw leen góor. Waaw kay, noonu la. Yéen soxna yi Moodu Moodu yi tamit ngeen muñ rek, góorgóorlu. Waaw, te xam ni ñoom dañ leen a bàyyi foofu ngir dem wuti lu ngeen lu nu am indi ngeen mbokk. Waaw, segam dina wuti lu nu am indi ngeen mbokk nag. Waaw, kon nag nan ko bokk ci jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf. Kon nag waa Louga loo gépp rek siyaar naa leen, bigge leen, jox leen seen wàcc. Waay, maa ngi leen di xaar ci commentaire yi. Voilà, mi ngoog, am naa fa ay soppe ci commentaire yi, déglu rek dina leer nañ ni aw bëccëg ba suba ak jàmm incha allah. Ah, ay ca kon gars yi, ñu dem directement ci xalaasement waaru bi. Waaw kay, waaw kay, waay Maguette Cissé, madame Touré, borom bës bi, ñu dem ci xalaasement waaru bi, ñu dem. Parce que waaye lii nag dafa xaw a triste trop, parce que benn waay boo xamante ni moo ñàkk bakkanam, ñu ñaanal ko Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe, di wuyu ci turu Abdoulaye. Am na benn jege ñaaleem bu yëkkati ay kàddu daal, jàpp nañu mbir mi négligence daf ci am. Waaw, maanaam kër docteur daal dañ ko mel ni ku ko négliger. Teewlu leen, ndax mbir mi daa mel ni ci bisub Tabaski gi la xewe. Teewlu leen.
Waaw, parce que man moom comme jour Tabaski bi fi laa ko fekk muy defar was quoi. Léegi mooy booy bi nii grand am laa bu moto quoi. Mu ne ma moto bii ni batterie bi dafa yàqu, boobu batterie bi ngi yàqu, beneen moto bi dañ ko abal quoi pour mu garder ko. Moom mécanicien la, mais en même temps day jaay moto quoi. Léegi nag mu ne ma abal Abdallah moto bee moo ko moom. Ma dem ci moom, mu ne ko: "Abdel, kaay, dama la soxla." Si lañ dugg ci waañ bi noonu, xam ne man damaa bëgg lekk, gars yi mu jàpp ne dama bëgg a sàcc si yàpp yeeg genre yooyu noonu. Mu ne ma: "Garaawul, léegi man dinaa la dencal." Ma ne ko: "Noonu du loolu de, moto laa bëggoon dem foire ñëwaat." Mu ne ma: "Non, boo ragalee da ngay tooñ quoi, comme sin mbalak yooyu noonu rek, boo ragalee da ngay tooñ genre yooyu noonu." Mu ne ma: "Mbaa doo yàgg?" Ma ne ko: "Non, daa am benn yére bu ma fay costé foofu noonu, après man ma ñëwaat." Léegi nag si la ma àll moto, ma yéeg jël samay truc, ma wàcc. Ba ma wàccee, ma taal dem quoi. Ba ma demee ba yegg, job lu may job, retourné at, ma ñëw sama benn grand moom moo nekk si kër bii nii. Léegi moom tailleur la quoi, mais jour Tabaski parewul, moom laa doon jàppale, ma ñëw continuer di dóor foofu. Si la ma mère bi ñëw fekk ñuy tombé ñu ngi añ quoi. Léegi si la mère bi ñëw na ma: "Maam, kaay." Ma ne ko: "Waaw, maa ngi ñëw." Mu yónnee xale bi na ko wool ma maam. Léegi mu woo ma quoi, mais maam sama surnom la quoi, moom lañ gën a xam. Léegi ma ñëw, mu ne ma: "Abdallah dafa def soog." Mu ne ko: "Abdallah man?" Mu ne ma: "Abdallah man." Mu ne ma ne ko: "Man Abdallah man moo ma àll moto." Ban moto la? Non, moto xam nga grand dafa am moto quoi. Waaw, benn grand Jéeso Souleymane toosam, man ma jël motoom nag. Léegi lan si la ma Antoine dem na léegi quoi. Mu ne mënul nga ànd ak moom. Ma ne ko comme que booy dem nañ de ba gars yi jël nañ ambulance ba jëm kii nii, man kon garaawul quoi, bàyyil ma toog continuer, comme que ñëw pareegul, balaa ma njëkkalante timis bi quoi, balaa muy pare man ma pare quoi. Léegi si lañ ma gars yi wax loolu nag, ba ñu waxee loolu après gars yi yóbbu ko principal genre yooyu noonu, ñii naan garaaw na, ñii naan garaawul, mais ndeketoo ne affaire mooy loolu. Si la dem principal, dégg naa mu am fa une semaine yoo xamante ni gars yi parce que laaluñu ko, ay antidouleur la ñu ko defal, te moom moo ne moom moo préféré sax nee na nañ ko yóbbu foofu quoi, parce que man dama waxoon ne yóbbu nañ ko foofu 2 jours kenn laalu ko, dañ ko waroon a jëlee foofu noonu yóbbu ko si beneen xol hôpital, parce que réew mi mel ni Sénégal tamit benn hôpital boo xam bu feet amee kenn du fa nekk, te yow boo xoolee feetu Tabaski ñëpp ñooy génn, jour boobu lañ gën a soxla kii médecin yi, mais jour boobu médecin yi ñëpp dem feetu.
Parce que fii nii ñaari religion moo fi nekk, musulman ak catholique, waaw, chrétien yi. Mais bu musulman yi demee julli ji kay, catholique yi ñoom nañ fi des, wala ñun moom dañ seen médecins yi ñoom ñoo doyul. Xam nga loolu tamit problème la quoi. Ni ku dem am une semaine nga def ba mu fa nekkee ba nu mu génnee àdduna, defuñ ko lenn loo xamante ni luy wane ne lii nii luy faj nit la, amul. Am na 4 jours yoo xamante ni même yére yu mu defee accident, moom ci boppam moom la fa nekkee 4 jours. Xam nga loolu normalul. Te booy bu baax, man mii da wax ak yéen, man maa gën a xam ne moom moo ma gën. Moom boo dundee ak moom di nga xam ne moom moo la gën, parce que wax dëgg Yàlla ñun ñu baax lañ, mais moom mosul mer. Sama téléphone ay vidéo am kese moo ci fees, ay vidéo am kese yoo xamante ne fu ñu toog kaf ree mooy loolu. Booy ñëpp ko seede. Moto heure boo ko àbbee da lay aal, amul teg baat. Man moom xam naa baaxaayam. Man moom xam naa baaxaayam parce que defal na ma lu ne. Am na loo xamante ne bëggoon naa ko, xool naa, mais dama xam ne gisuma kenn ku ma ko mën a defal ku dul moom. Ba ma ko waxee, man yaakaaroon naan sax du ko nangu, mais tegut ci baat. À chaque fois su ma ko àbbee dara, danaan ma boo ragalee da ngay tooñ. Te wax dëgg parfois day julli sax, mu fekkee muy julli, ma ne ko yow, ñun waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñun xamee wuñu julli quoi. Julli da nga koy bàyyee ñoo xamante ni ñoom comme kii quoi, ma koy mbalak, mais si biir julli da ngay gis muy muuñ genre yooyu noonu. Ah, jumaa ji taxoog moom chaque fajar. Parfois booy sax moom moo leen di yóbbaale, parce que ñu booy kenn du ci julli ci fajar, mais jog fajar bi, jumaa ji 2 heures bi. Après premier jour bu mu ko njëkk a def, ñun ñëpp ba mu demee di ñëw, ñun dañ koy ree. Barki Maam Mariama Sey, ñun dañ koy ree quoi, naa ko Abdel mi moom lu muy def nii, Abdel léegi day julli, wóor na Yàlla. Mais mu dem malgré que lu ñu wax yëpp di ko ruube yëpp, wóor na Yàlla, xoolal muy dem di ñëw ba booy commencé ñëpp di commencé ànd ak moom di julli ji. Imam bi kasaale ko noonu, boo waxee bu ñëwee daf ñuy tooñ naan non, man ji doomi imam bi moom laa bëgg, moo tax may julli ji, genre yooyu quoi, di ruube. Yaa ma gën a xam. Ba parfois da ngay gis man tailleur laa, day ñëwloo ci man ne ma yére bi moom xanaa su ma ko solee, bu ma yeggee doomu imam bu tourné ba jàkkaarloo man, premier sàppe lay taxaw, bu jàkkaarloo man kanaa dina ma may doomam bi quoi. Ñu nekk si yooyu di mbala quoi. Wóor na Yàlla, vraiment ku baax la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Ah, te am nañ ci moom yaakaar de, am nañ ci moom yaakaar bu rëy.
Tey jii naka nga yëgee génn ko àdduna Abdallah après une semaine d'accident?
Waaw, parce que affaire bi moom, wax dëgg Yàlla moom jëlee na ma kaw quoi, jëlee na ma kaw. Mais man moom su ma waxee sama diggante Yàlla rek, lu xas am te mënul ñëwaan moom, loolu du ma si sori. Mais man lu ma ëppal importance mooy comme génn na àdduna moom, après fan lay jëm. Man loolu moo ma ëppal importance quoi. Comme dinaa ko ñaanal su may tëdd, dinaa ko ñaanal genre yooyu noonu. Mais toog fii di jooy ak wala yooyu noonu moom, parce que xam naa ne jooy fajul dara. Waaw, lu xas am am na moom, parce que Yàlla mooy suñu borom, ñun ñëppay dem comme ni ñu ko jàngee ak ni ñu ko gëmee. Comme que loolu gëm nañ ko te loolu moo nekk. Kon jooy bi moom, wax dëgg Yàlla, comme gars yi dañ ne paan bu fees tuuru rek, loolu la quoi, waaw.
Ndeysaan, mi ngook mbir mi yéeme na te doy waar. Donc aw jigéen ñaale moo yëkkati yooyu la kàddu. Mbokk yi, kon nag ñu bàyyi leen rek yéen itam ngeen ñaanal ko mun ñàkk ñu sàkku ci yéen itam ngeen ñaanal ñu ñun ñëpp ñu ànd maase booloo am kenn dalum jàmm ak salaam. Mbokk yi, kon bu subaak jàmm, jërë ngeen jëf à tous et à tous.